Gis ay xale yuy daw di daw. Ma ne: "Mais qu'est-ce qui se passe?" Ne chauffeur bi taxawal. Mu taxaw. Ma ne ko, ma ne: "Boy, mais lan la?" Ñu ne dafa am ku ñuy génne fële, dafa am ku ñuy génne fële. Ma ne chauffeur bi nañ dem. Ñu tourné, tourné waat, ñëw fekk ay huissier di def, di génne ay bagages ci biti. Sama yaram daw, parce que c'est un cas que j'ai connu bi may jàngale, parce que naa ci am kii bu mel noonu. Sama yaram daw, ma taxaw waaxu uti clerc bi, ñëw ne ko: "Monsieur, qu'est-ce qui se passe?" "Nous procédons à une expulsion." Ma ne ko: "Mais mon frère," mu ne ma ne ko: "Kii sama sœur la, daf ma oowoon, elle m'avait parlé du cas, mais daf ma fekkoon réunion, ma tardé. Est-ce que mun nañoo arrêter procédure bi, ma fay xaalis bi?" Mu ne ma: "Mais bien sûr, nañ dem." Ñu arrêté, mu dugg ci oto bi, mu dugal ko ci oto bi. Femme baa ngi taxaw, yor ñaari doom yu xale, boot na kenn. Ñu dugg sama oto, ñu départ dem ca étude ba. Bañ demee ca étude ba, clerc bi ne ko: "Kii dafa ñëw pour fay xaalis bi." Ma ne ko: "Montant bi ñaata la?" Mu ne ma: 475 000. Ma daal génn ne sama chauffeur: "Indil ma sama saak." Mu indil ma sama saak, ma compté 475 000, jox huissier bi, ne ko: "Jël sama numéro téléphone, le 5 de chaque mois oo ma, ma fay ko, kii sama sœur la." Huissier bi ne: "Yéen jigéen ñi da ngeen di war di góorgóorlu, mag ju am mel nii ku ko am danga ko war a respecté." Ndaw si ne ko: "Billaahi, xaw ma ni mu tudd, billaahi, kii xaw ma nu mu tudd, maa ngi koy doog a gis tey, moom mii xamul sama tur." Huissier bi teg big bi ne: "Waaye yow, loo may wax ni?" Mu ne ko: "Effectivement, mais mënul woon a ñàkk a ñëw de." Daal di jóg taxaw nag di jonga ma ju rafet, ne: "Xoolal ni ma mel, billaahi, bu ma neexoon am lu ma fay sama kër gi, waaye ñii sama doom yi seen papa dafa gaañu, rus naa def lu ñaaw fekk ko alaxira di sëgg. Biig ma jàpp ba set, julli, ñaan ne Yàlla yebalal ma benn jullit mu ñëw fayal ma sama lii, ci Yàllaa ko yebal. Je l'ai payé, j'ai payé les 475 000. Chaque fin du mois ma fayan logement. Am na jëkkër, man maa ko may jëkkër ji. Doom jim ci am man la ko tuddee. Yàlla taxoon ma di ko def.
Dëgg la.
Yàlla moo tax may def loolu. Am na ñoo xam ne nag dañoo defee ne dañ ko mérito, wala dof nga, wala sàmba ala.